Père Ñoxo, nuyu naa la.
Waaw, ça va, na nga def?
Ibou Ndiaye.
Maa ngi lay fay, di la ñaanal Yàlla, Iba Kane TV, Yàlla may la wér, defal la jàmm.
Mat la nii ñoo tax.
Tey nag assisté nañu combat jànq.
Waaw. Combat.
Jànq.
Combat jànq.
Mosuñoo laale ñoom ñaar, ñu ngi soog a laale tey.
Dëgg la.
Modou Lo bi mu dalee bëre ba nëgë ni tey la am mbërëntaan, waaye tey la Modou Lo gën a wane xarañam.
Waaw. Waaw.
Dama ne 13 drapeau la indaale ci biir lamb ji, te yëpp ci mbapat la ko jëlee.
Dëgg la.
Kon kooku xarañ gu mu xarañ ci bu la jëlsee, boo ko jëlsee, bu ngeen bokkee daje, loolu lépp da nga koy calculer.
Waaw. Dëgg la. Da koy calculer.
Te gis nga tey ni mu bàyyee ak Boy Niang lamb ji, da ko bàyyee ak lamb ji.
Waaw.
Xam-xam lay bëre fi mu ne, gisoo ko mu takk dara, parce que Ama bala moo mën a bëre jàpp.
Déedéet. Waaw.
Mais tey bu Boy Niang jàppoon, nga gis bëre bu rëy, mais loolu la leen di xañ.
Waaw. Loolu Dëgg leen di xañ.
Modou Lo nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Bombardier moo ma wax ne ma Père Ñoxo, ma ne ko mu ne ma ku yaakaar ne yaa ëpp Modou Lo doole, bu ngeen ne tes nga xam ne ëpp ko doole, parce que doole yàq la yoon, dafa bari doole.
Waaw. Dëgg la.
Te it boo gisee nii muy def nii, mi ngi commencé nandal mbër yi.
Waaw.
100 butéel daf koy andi. Sëriñ boo dem bu lay defal daan la, boo demee daan.
Dëgg la.
Waaw, boo dikkee daanu na.
Boy Niang ban erreur la def combat bi?
Erreur bi mooy pied droit la.
Waaw. Waaw.
Yàgg naa ko wax, Modou Lo dafa ay ci pied droit, da lay doxloo ci loxo ndijoor bi, heure boo ci doxee mu kor la ak loxo càmmoñ bi, tëgg la coup.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi coup bi dal Boy Niang, Boy Niang gisu ko parce que gauche bi rek la Modou Lo doon employé.
Waaw. Gisu ko. Waaw. Waaw.
Mais ba ñu xeexee xeex mbedd nag, droite la ko dal, mu di ko jëli suuf.
Waaw.
Te am yi mën a bëre mënta weesu loolu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax daal
Waaw.
Iba Kane TV.
Lu ëllëgu booy Modou Lo, gis nañu mu bëre ba pare di daw tuuru terrain bi mel ni kuy tàggatoo. Yow dafa war a bàyyi bëre wala dafa war a def
Dama ne ku ko bàyyi loo bëre doo mbokkam.
Moom mbokkam.
Du chauffeur, du tailleur, du mécanicien, du électricien.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mbër la.
Waaw.
Te it dafa opté nekk mbër.
Waaw.
Dem na guddul rëyul. Yàlla may na ko tey mu dem ba nekk champion, nekk le roi des arènes.
Waaw.
Dese na ko fi ay centaine de millions.
Waaw.
Bu ko fi bàyyee nag, war na ginnaaw war sëgëm.
Kan nga ko gisal?
Tapha Tine baax na.
Waaw.
Revanche am ak Lac de Guiers yoonu lamb la.
Waaw. Waaw.
Reug Reug nag bu amaatee beneen combat daan, bu ko neexee mu tàllal loxo Modou Lo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Reug Reug yoonu làmb mooy Lac de Guiers 2.
Waaw. Waaw, Lac de Guiers 2 mooy yoonu lambam.
Ah.
Reug Reug na bëreeg Lac de Guiers 2, parce que Lac de Guiers 2 ku naan mënta bëre, xamoo lamb.
Waaw. Dëgg la. Xamoo lamb. Dëgg la.
Parce que loo def mu wekki ko, te li muy def doo ko wekki.
Dëgg la. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi numéro 2 tuuti rek.
Xaadim.
Xaadim Samb numéro 2.
Waaw.
Ban jàngat ngay def combat bu ndaw rek?
Combat boo xamante ni muy combat bu neex parce que lañ foogoon loolu lañ gisul.
Waaw.
Mais tey xeex feeñ na, bëre feeñ na ci ñaari ndaanaan nag.
Waaw.
Parce que tey amateurs yi jëppuñ leen.
Waaw.
Waaw, parce que tey bëre nañ, xeex nañ.
Bëri nañ, xeex nañ.
Waaw, xam nga moo Boy Niang tuuti dafa foo xamee dama ko fiy balaame.
Waaw.
Lim sottee gàllaaj dafa bëri. Gàllaaj yi dafa bëri.
Bari.
Parce que Modou Lo taxaw na ba xaar na ko lu yàgg parce que dafa bokk ci biir combat bi. Xam nga dafa loo xam ne da lay dugg ci biir combat. Mais tey bu fekkoon ne concentré wu ci combat di concentré wu gàllaaj mën na la perturber ci biir combat, ci biir bëre.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag donc gàllaaj am na, waaye nañ ko wàññi.
Waaw.
Première li sama baay di wax mooy première gàllaaju mbër mooy doole entraînement ak doole gëm sa bopp.
Dëgg la.
Gàllaaj muslaay la.
Waaw.
Muslaay bi nag bu ëppee tey day dem ba téye say article.
Dëgg la.
Booy
Léegi ëllëgu Modou Lo, ñii ne day bàyyi wala warul bàyyi.
man d'accord ma, xam nga million tuddul million, meloo woon nii la tudd.
Ne la woon nii.
Waaw, xam nga ministre bi bëre, ministre du bëre, mais mënul am tàkkusaan ay millions, centaine de millions.
Waaw. Déedéet.
Président mënu ko am.
Déedéet.
Kon nag donc lala fal boo ko follee tey boo moytul nga waye di.
Waaw. Léegi fan la jëm?
Kan Modou Lo diggante mook taf fi mu toll mook Tapha Tine mo combat moo fi des.
Waaw. Dafa leer. Moo fi def.
Modou Lo Tapha Tine moom mooy combat.
Waaw. Mooy comme
Kan lañ dajeelul? Modou Lo kan la dajeel?
ñëpp la dajal.
Daje naa ak ñëpp ñiy takk ngemb ci làmb.
Ñëpp.
Modou Lo daje naa ak moom.
Tapha Tine rek a des.
Tapha Tine la dajeegul.
Waaw.
Su jógee Tapha Tine, bu ko neexee mu tàllal loxoom ay rakam, may leen sens.
Waaw. Ah.
Kooku am na ci plein droit.
Kon daal warul mun a bàyyi bëre tant que dajewul ak Tapha.
Déedéet.
Jërëjëf.
Kon bu yóbbu bu demee bàyyi bëre, dañ naan kon daa ragal Tapha Tine.
Dëgg la.
Parce que kon Tapha Tine bu ko neexee day samp ndëndam ne Modou Lo du sama roi.
Dëgg la.
Te boo bëggee doon roi des arènes, da ngay daan ñëpp ub làmb. Xam nga mbër da ngay ub làmb.
Ah.
Man Modou Lo su fekkoon ne maa koy conseillé, dama naan ko na dajeeg Tapha Tine.
Waaw.
Su ko daanee, bu ko neexee mën naa bàyyi. Su bunta bàyyi, mu may loxoom ay rakkam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Khadim Samb numéro 2.
Iba Kane. Jërëjëf Alaaji Iba Kane. Ñi ngi man daal Xaadim Samb, maa ngi suivre télé bu mag bi mu te Iba Kane TV.
Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf, di jox rendez-vous ñëpp fii ci télé bu mag.
Jëlal Baye Balla.
Iba, naka yaram bi?
Sant Yàlla Ibou.
À 100%.
Oui.
Yàlla na yokk. Bonne et heureuse année 2024. Que cette année soit une année de paix, de prospérité, mais aussi surtout de santé, santé, santé. Maa ngi lay ñaanal santé bu baree baree bare.
Déjà boo nee bonne année, li ma waroon dund manqué ne at jóge na ca.
Ndeysaan.
Kon bu ñuy feetu daf may jaaxal.
Waaw.
Dañu war a sant Yàlla, tiit jëm ca Yàlla.
Ah. Dëgg la.
Ndax ku say at yokku, li la fi dese du bareet.
Dëgg la. Ah.
Kon maa ngi lay gërëm di la sant.
Na nga jàngatee combat bi techniquement, Modou Lo Boy Niang?
Techniquement, Boy Niang dafa waroon ñëw marché ci kaw Modou Lo.
Ah. Waaw.
Mais loolu da koy jafe ndax Modou Lo pied gauche la, Boy Niang pied droit la.
Ah. Day jafe.
Donc riposte la waroon def.
Ah.
Mais mënul xeex ak Modou Lo. Modou Lo ñime ko, mu sànni droite bi, Modou Lo dugg ko crochet droit.
Waaw. Waaw.
Crochet boobu nag bi mu ko dalee, Boy Niang dafa jaxasoo, daw di ko jëli, fekk fa tànk ba mu suurux. Bi mu suruxee, Modou Lo dëpp ko.
Ëllëgu Boy Niang si làmb?
Mais xale la.
Xale la.
Mais dañ fexe Pikine ñu juboo quoi.
Waaw.
Mais tant que jubóowuñ, buñ ñëwee tamit, parce que mënoo bëreeg mbër mu toll ni Modou Lo, mu dominer la ci ay supporters, ah, dominer ci géew du yoon.
Waaw. Waaw. Ah, Modou Lo bëre ba pare mel ni kuy tàggatoo. Yow looy wax, mu bàyyi wala mu def si làmb?
Mais lan la fi defagum bay bàyyi?
Xaw ma.
Ah, roi des arènes bi mu ko jëlee léegi yàggul.
2019.
Déedéet, du 2019 boobu da ngay indi Covid bi fi amoon ak ah yooyu feebar yooyu ak
Waaw. Ñaari combat la fi teg.
ñaari combat la fi bëreegum.
Waaw.
Waaw, dese na ko.
Waaw, dese na ko.
Diggante mag Tapha Tine lu mu ci wax, day bëreeg moom.
Dafa war a bëre ak Tapha Tine.
Bu bëreewul ak moom ragal la moom Modou Lo.
Modou Lo bu bëreewul ak Tapha Tine.
Tapha Tine ku ko fa bàyyi ragal nga.
Ah. Yaa.
Il a éliminé Lac de Guiers, il a éliminé Boy Niang.
Waaw. Aha.
Ah, léegi roi bee ci des muy Modou Lo.
Waaw. Aha. Muy Modou Lo.
Kooku lamb moo ko taxawal moom.
Lamb ko taxawal.
Waaw, loolu moom mooy combat de sommet.
Dëgg la. Gis nañu Reug Reug ñëw samp ndënd, kan la si mën a am?
Non, teel na pour moom, dafa ko fi loo xam ne moom tamit war na laaj roi bi tamit hiérarchie la quoi, eggagul foofu.
Ah. Ah. Ak bul foofu.
Waaw, na dem ba ci kanam quoi, parce que ba tey boo fayoon Modou Lo 200 millions du bëreeg Reug Reug.
Aha. Dina ba ci kanam. Waaw. Du bëre Reug Reug.
Déedéet, pour du bëreeg moom parce que guddi ñu toll tamit Reug Reug a ngi yéeg.
Même buñ ko fayee ba 200 millions. Waaw.
Waaw, te bërekat la.
Ah.
Waaw, mais Modou Lo du jël risque boobu, defe naa du bëreeg moom de.
Dëgg la. Du jël risque boobu. Ah.
Waaw,
Pikine lu ñu war a def nag léegi? Modou Lo jeexal na Pikine de.
Pikine, ah mais Pikine bu ñu jeexalee seen bopp, ñoom ñoo jeexal seen bopp.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu defoon benn say, ah, moo gën tasaaroo.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, mais dañu deful benn say.
Waaw.
Ba pare Boy Niang, ñi ko war a jàngal bëri dëgg jàngaluñ ko ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax tey am na beneen façon bu mu waroon songe Modou Lo.
Waaw.
Waaw, bu fekkoon du ko téq ci suuf su luy wax bi dina ci mën a am dara.
Dëgg la. Waaw. Jërëjëf.
Mais pooju Modou Lo ku koy jël da lay daan.
Jërëjëf.